Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci fii ci Touba, Pastef Touba. Message bi nag mi ngi jëm ci Ousmane Sonko mi nga xam ne ak président Bassirou Diomaye mi nga xam ne ñoom la waa Touba woteel ak ñi leen feneen fépp woteele ci réew mi. Ma bëggoon tuuti benn taxaw seetlu boo xamante ni ñoom dama leen ci alertu, ndax gis nañ barki démb sëñ Assane Mbacké bëgg a def benn conférence de presse, ñu fexe ba mu génn ci. Waaye xam nga, wolof yi dañuy wax ne nit ki Sénégal danoo yeewu, danoo àgg ci ñor ba li nga wax, li nga bàyyi leen gën a dégg, li des ci wax ji leen gën a dégg ci li nga wax. Doonte waxut woon, xel yu bare bare am na fu mu jëm ngir ne xañ na dina wax ci côté bi. Man nag alerte bi li may def nag ci Ousmane Sonko ak di ko jëmale ci waa Pastef Touba, waaye di ko jëmale ci ñoom, surtout Ousmane Sonko, surtout président Bassirou Diomaye. Waa Touba gi dinañ leen a woteel woote boo xamante ni mboolem àdduna bi, waxuma Sénégal waaye àdduna bi sax, turu Touba feeñ na ci ñoom seen élection yi, ci niñ leen woteele. Wote boo xamante ni bu nu gañee premier tour, mën nañ ne grâce waa Touba. Loolu nag laa bëgg waxtaan ci tuuti ñu xam. Touba dafa doon dëkk boo xamante ni daanaka mooy deuxième ville, foo xamante ni 3000, 3 millions ngi nit wala nangam xaw na fee am. Mu doon dëkk boo xamante ni tamit dëkk bu neex a naqaree seere la ci wàllu politique, ndax ñi fi nekk ay nit lañ yoo xam ne dañoo am ay gëm-gëm, am ay principe. Duñ toppee nit ay xaalis, duñ toppee nit ay kii, ay principe la ñuy topp. Ñu woote procès bi tamit, waa Touba sonn ci coono boo xamante ni buñ doon wax ñaata nit ñoo ci faatu, Touba kenn du leen ci ëpp ñu faatu. Ñaata nit lañ ci tëj Touba, kenn du nu wax ñi ëpp ñun fi tëj ci leen bokk. Ba attaa sax tëj nañ fi ñoo xamante ni ku mel ni Sëñ Asan Mbàkke, nga xam ne Mbàkke la sant, doon sëtu Sëñ Fàllu, doon sëtu Mbusoobe, doon sëtu borom daaru, yor martaba yu ànd ak loolu lépp, ñu tëj ko fi tëj boo xamante ni dara taxul lu tul procès bi. Tëj nañ fi koo xamante ni Sëñ Amdi Mbàkke la, sëtu Sëñ Afe la. Tëj fi ay taalibe yu baree baree bare ñoo xamante ni ñenn ñi ay xale ndan, ay jigéen ñu doon jàng, ay góor. Loolu lépp ànd ak loolu lépp ñu muñ ko ngir procès bi taxaw. Loolu nag su fekkee dafa am, mooy Touba gi di deuxième ville, ñu def dem élection yi ñu gañe, ñu yor ab ki nga xam ne moo di ñu fal ministre, ñu fal seen gouvernement. Dëgg la, waa Touba gi suñu ci kenn ku ci bokk. Ñu tàmbali di fal seeni directeur, gisuñu waa Touba kenn ku ci bokk. Ànd ak loolu lépp, li ma bëgg a wax rek di ko alertu mooy Touba woote bii ñu doon woote Ablaye Wade, ku nekk xam na ni meloon ak Touba, ku nekk xam na ne ginnaaw bi Ablaye Wade mënu fee gañe. Macky Sall bi muy soog a toog, élection député yi daf ko gañe fii lool, waa Touba ànd ak moom ñu gañe ko. Mu demaat, mënta fexe ba gañe ko, ñu bàyyi ko Ablaye Wade, ñu bàyyi ko. 2019 ñu jàppale Idrissa Seck sans condition, mu dikk mu gañe Touba. Ñu demaat, gisuñu Idrissa Seck, waa Touba bàyyi ko. Ñu toog, ñu dikk-dikk Élection yi am fi, waa Touba gañeel fi Pastef gañe boo xamante ni bu mucc ayib la. Dëgg la, élection yi doon nañ woote, mais li taxoon ñuy woote ñu gañeel ko fii, benn, bëgg nañ changement, bëggoon nañ Macky Sall jóge fii. Xaarunu benn condition, xaarunu benn kii. Ànd ak li mu metti metti, ñu fexe bëggoon a folli Macky Sall, ñoom ñu bokk ci ñi bëggoon a folli Macky Sall, ñu folli ko, donte bëggoon nañ Ousmane Sonko. Waaye dafa am lu politique laaj loo xam ne ku ko ñàkk a jox àqam yaa ko xañ, loo ñàkk yaa ko xañ. Mooy ñi doon sonn ak ñi doon xeex, boo leen yemaleeg ñi xeexul, ñi doon xeex danañ gedd seen ab cër. Maanaam jàmbaar boo ko yemaleeg yaafus, jàmbaar ji day mer. Yaafus du mer, mais jàmbaaray mer. Xale yii fi nekk politique Touba, gis ngeen ministre bi ñëw fi, Moussa Balla Fofana. Loolu jàpp naa li naroon a indi déclaration bi bokk na ci suñu Assane Mbacké. Fii Touba dafa yor ay réalité yu bari, dafa yor réalité, doonte benn baat moo fi nekk, waaye xam fi dëgg-dëgg ki nga fi yónni sax, loolu dafa baax. Boo gisee Ablaye Wade mu téye woon ko lu xaw a yàgg, bokk na ci ma dikk ñang ma ko fi doon jàppale ak ñeneen ak ñeneen ñu bari di ko jàppale, miin Touba, miin son yi bu baax a baax. Gis nga Macky Sall, bokk na ci li ko xañ ginnaaw bi mu demee ba mënatut a gagné, ku nekk mu teg ko fi, dafa mujj jëli ku mel ne Antoine Diome, ñëw fi di jël ña daan sonn ci Pastef, mu jëlaat ay xale boppam yoo xamante ni moo leen formel boppam ne dañuy jàppale APR. Loola tax ñi fi daan sonnal Macky bu njëkk ñu téye seeni loxo. Yii nag yu mel nii nag lañuy bañ mu dal Pastef. Xañ na dinañ ne kii de waxam ji xañ na daf cee jublu, déedéet, daf cee jublu magam du magam xamoon naa ko, waaye magam waxoon naa ko, magam waxoon naa ko la bëgg a doon. Touba dafa doon loo xamante ni bu ne kenn nit wala ay ñaari nit, ñetti nit ñooy seere dëkk bi, loolu njuumte la. Ay ñetti nit ak ñaari nit mënunoo seere dëkk bi, ñaari nit ak ñett mënunoo seere dëkk bi. Ci capacité dëkk bi, ci niveau dëkk bi, ci li fi nekk ci version yu wuute, ci kilifa yi fi nekk rek, yi nga fi yebal, kilifa yi diine yi rek, ci version ku nekk nga war a am source foofu, war a xam comprendre. Boo jógee bay dem ci kër jàmbur, boo dem ba jóg tàbbi ci kër nangam, nga xam buntu ban nga fay jaar. Boo demee bay wax, nga xam ñan ngay waxal ci côté booba. Loolu jàpp naa ne lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la, te loolu liggéey bu rëy la. Bu dee Touba yi tamit, kenn nit mënu koo seere, ñaar mënu ko si. Dakar ñaata nit ñoo fa nekk ci ñoo xamante ni ay responsable lan, ay nangam lan, ay kii yoo xamante ni Touba xaaj kaar kaarab bi amu ko, amul benn responsable. Daanaka da ngay wax ne daanaka amu fi boo xamante ni ku xewle ngénte mu dem fa, ku xewle céet mu dem fa, ku gaañule mu xam nan la fay demee, kuy màggal wala ku am loo xamante ni lu kii la. Ndax politique faw ñuy gis nit ñi, néewuñu nañ leen jox, mais nañ leen di defal. Ousmane Sonko liñ ko tudde fii ci turandoo, kenn kenn xamul nu mu toll. Man xam naa ci ñaar ñoo xam ba léegi wax naa ko ay responsable pour bëggoon ñu dem fa ndokkeel ñooña, tatagal leen, waaye kenn demu ci. Mel na man mii lan xam ci koo xam jàpp nañ ne maa gën a jege ci Pastef, te li ma nekk ci média moo tax ñu xam ma ba ñuy tudd maa ca demoon. Keneen kii tamit dan ma ko wax ne ma mi ngi fii, Ousmane Sonko la tuddoo doomam, waaye xamul kenn ku bokk ci waa Pastef. Yu mel nii nag dafay indi yu bare bare bare, day indi yu bare. Bu ne Dakar nangam la, Touba gii Iba Gueye bi muy nekk ci Ablaye Wade wala di nekk ñu koy jox kudd, ñaata responsable, ñaata doomi Mbàkke la jël yóbbu leen ñu nekk foofu, kenn xamul nu mu toll. Yu bari yoo xamante ni amuñu woon liggéey, dañ doon semeur. Gallo Ba mi ñaata doomi Mbàkke la jël yóbbu leen ñu liggéey Ndakaaru, ñu dem am ay ba ci atta Gallo Ba sax ay journaliste sax dugal na leen fonction publique. Ay journaliste laa wax fii ci dëkk bi yu ko doon jàppale, dugal na leen ñu dugg fonction publique. Léegi bu fekkee da nga ne Touba dañ fee nekk, amuñu ministre bu leen man di leen jàppale, amuñu chef service, gisu juutaloo leen liggéey, li ngay séddale boolewoo leen ci. Lii bu doxee tuuti dañuy kii, bu ne ay ñaari nit la, ñaari nit wala ñetti nit ñoo mënoo leen a jot téléphone, mënoo leen a gis, mënuñu laa recevoir, seen nit yi bopp lan am wala nangam, loolu day yàq. Fii sëñ Assane Mbàkke ay sëñ Thierno Diouf Lambaye ak sëñ Cheikh Thioro ak ñooñu ak ñeneen doyunu fi. Dafa war a bari, dafa war a bari.
Dafa war a bari ñu am ay liggéey. Xale yi fi nekk, ñi doon sonn, ñu wutal leen, ñi ci am compétence ñu wutal leen liggéey, ñu dem ñu wutal leen liggéey. Fu nu mën a liggéeyee bari na, port ak feneen ak feneen ak fu nekk mën na li bu nu ma wax naa ma jàngun wala maîtrise, mais liggéey ñu am jom ñoo xamante ni mën na noo xëy di xari matt wala ñu xëy di kii suuf. Ñooña buñ leen fu ñu leen liggéeyloo, ñoom liggéey leen bëgg liggéey ba ak nan na doon liggéey buñ man ak buñ xam, ñu dugal leen ci. Mais buñ leen bëggee seetaane nii, élection dina fi ñëwati, leneen amaat fi. Mbir nag suy raam, yow mi nekk ci buntu tefas bi di xool, yaay xam ne kii dina tàbbi ci biir. Doo nekk nag ba mu tàbbi nga naa tàbbi woon na ci wala kiiwuma ko. Ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Jomaay xamuñu réalité yi dëkk bi, te réalité yi dëkk bi bokk nañu xam kilifa yi, xam seen wàcc waaye ku nekk koo xamante ni boo fi yebalee ministre ci ñoom, réalité yi buy nuyoo, bu njëkkee nuyu kenn, rakk ji bàyyi mag ji sax, loolu daf ko war a xam, daa war a xam fi muy tàmbalee ak fi muy yem, ñi première ak ñiy diggal ak yooyu. Bu ko xamul, liñ koy jàppee day mel ni di jàppee ko manqué respect la, te fekk ne daa xamul, du manqué respect. Fii dafa am ay réalité yoo xamante ni booy nuyoo, ki ngay tàmbalee ka nga cay teg ak ka cay nangam. Booy wax benn exemple di ko lëkkal ak nangam, dafa am. Tey boo ne woon wàllu mbay de, ku nekk xam na ne mbay ni mel fii, diw sàngam tudd keneen koo xamante ni tey boo doon wax mbay fii tey, boo tuddee ku mel ni sëñ Mandumbe, daanaka tuddaale nga ñépp ci yoonu murit. Waaye boo tuddee keneen te sëñ Mandumbe bokk ci ñi dàq bay wala ñi fi gën a mën a bay, ngay jëlaat beneen exemple ci keneen, am na ko ko gën a mën, nga dem jëlee ko keneen ku bokkut ak kooko, ñële dinañ mer ndax xam na ne ñoom lañ ko sédd. Yooyu yëpp nag dafa jar a xam, ay réalité yu jar a xam. Xale yi nañ leen taxawu, nañ leen wutal liggéey, jox leen ma kenn du ko wax, mais asgor dañ koy jox. Awma la asgor du wax, mais jox na am naa tuuti na loolu gor du ko wax ak kiiwuma. Kon nanu kii leen, mais bàyyi leen nii, amuñu kenn. Buñ bëggee wax duñ mën a gis kenn, duñ mën a wax ak kenn. Gisuñu ministre, gisuñu chef service, gisuñu député, gisuñu kenn. Loolu day metti. Moo tax lii ku ko waxul tey di nga ko waxi ci kanam, te wax ko léegi nag moo gën. Ni ñuy joxe nit ñi ay liggéey, ñuy liggéey, ñuy jàpp ci kii ba nañ ko joxe waa dëkk bi fii. Seet xale yii fi nekk di ay xale yu ndaw yoo xam ñoo doon jóg, bu nee nañ tëgg cholestérol, ñu jóge fii dem ba Mbàkke dem tëgg, bu nee dañuy manifester, ñu jóge fii ba Mbàkke dem fa, bu ñuy dikk lu nekk ñu kii leen ko, coono bu nekk ñu am ko. Ñooñu dañ leen a war a wutal lu nu liggéey, jox leen, te ñu samp fi yeneen. Ku ci nekk ñu wax la cinq yi: diw fii la tàmbalee, fii la yem, diw fii la tàmbalee, diw fii la yem, diw fii la tàmbalee, fii la yem. Mais lu loolu bëgg kenn nit wala ñaari nit, ay ñetti nit yore loolu, mbir mi du dox. Te sëñ Assane Mbàkke yi bu doon wax it, gëw ma ne dina wax lu gën a kii sama kàddu yi. Waaw, yi mu bëgg moom ak ma jàpp ne xalaat ko ne mbir yu mel nii, jàpp naa ne bu doon wax it dina ci wax. Bu doon wax te moom xam na réalité dëkk bi, ku ko gën a sonn ci ñu jàpp ko kaso, tëj ko kaso. Sëñ Assane Mbàkke, tëj bu metti leen ko tëj, bu mettee metti metti. Mu doon fi responsable jamono yooyu njëg di jar, ñu koy jéem a jënd, mënuñu koo jënd ndax fi mu toll mënuñu koo jënd, mënuñu koo xëpp, mënuñu koo xuux. Lan ko mën a lépp ci def ko ci metti def nañ ko. Ku tëdd kaso fi moo la gën a metti le woon ab kaso, gën la caa sonn, te dara warut woon lu dul lim àndoon ak bàyyil diw sàngam, bul ànd ak diw sàngam, lu tax ngay jàppale diw sàngam. Bis ban ko génnee, bis boobu la gën a amaat confiance, ci la gën a defaat déclaration wane ne dama leen di jàppale. Ku lay jàppale nag da nga koy jàpp, ku la doon jàppale kooku da nga koy jàpp. Moo tax mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg may mujj. Ku jàpp ne nag dañ koo waxee neneen lu dul rafetal ak bëgg mu sax, bëgg lu baax li am sax, nax nga sa bopp. Waxewuñ ko lu dul loolu, te wallaahi la sim loolu rek a tax ñu wax ko, bëgg mbir mi sax, ndax dëgg dañ koy seel a suuxat, teel ko wutal aw yoon. Dëgg bu amul yoon du dem, day jàdd. Dëgg yoon rek la soxla.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.